Jógee ci jëwriñu liggéey bi di jëwriñ sëñ Makhari Seck, di ko sant bu baax moom it ak di gërëm. Ñu ñëw ci ki nga xam ni mooy jëwriñu soxna yi, soxna Bintu Gueye, jiite waa commission culturelle. Wax dëgg Yàlla, di liggéey liggéey bu am solo ci biir daara Rabbi Zidni Ilman. Ku ko gis rek, wax dëgg Yàlla, jëmmam day soññee baax a baax. Kon soxna Bintu, ñu ngi lay nuyu te di la dalal ci diwaan Touba Vision ak Taysiir. Wàccaay bis bi lañ doon laaj, maanaam wàccaay bi nga xam ni yaa ngi ko doon waajale bis bi, ànd koog membre yi nga xam ni yow la moom lañ tabb ci sa ginnaaw ngir nga ànd ak ñoom jiitale ci liggéey bi, muy waa commission culturelle. Nan ngeen waajalee bis bi?
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, tawakkaltu ala Allah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy sant suñu yaakaar tey ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba, waaye nag di sant maam Cheikh Issa Diène, ndax mooy suñu buntu ci Serigne Touba bu wér a wér a wér. Di ñaanal nag sunu sang ba Cheikh Abdou Latif Touré, ndax moom lañu Yàlla sédde. Waaye ñu ngi leen di sant yéen góor Yàlla yi, waaye nag dañ ciy jiital sëñ Mass Dieng, ndax mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla mat na jëwriñ lool, macha Allah. Ñu ngi ko ñaanal gudd fan te taxawaay bi yàgg lool, ndax mbirum xasida yi biñ ko waajalee, maanaam ci kuréel bi ñu bokk, am nañ ci groupe boo xam ne doon nañ ci wàcce ay xasida ngir waajale ko bis bi. Keroog tam jox nañ ko lim ba, macha Allah, mu rafetlu ko lool. Ñu ngi ànd ci soxna Caan mu bëdd Jeng, soxna Kumba Jaañ, soxna Njaaye, ànd ci ak soxna Maam Jaara ci wàllu liggéey bi. Waaye ñu ngi leen di sant yéen tam, ndax yéen suñuy doom ngeen, waaye doom yi naka tiitaroo ngeen, ndax yéen a ñu soññ ci liggéey bi. Kon nag wax ji du gudd, dañ leen di sant di leen bàyyi Serigne Touba, Yàlla def leen ay mag, ndax daanaka yéen a ñu jiite bañ mën a egg fii ñu egg tey. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla nañ ko téewe déwén, di ñaanal suñu kilifa yi, suñu borom kër yi ñëpp, Yàlla may ñu gudd fan gu ànd ak wér. Ñu ngi leen sant bu baax.
Jërëjëf soxna Bintu, wax dëgg Yàlla ñuy rafetluwaat kàddu yi baax a baax. Kon di leen fàttali rek ni soxna Bintu Gueye lañ taxawala noonu, di njiital soxna yi ci biir daayira Rabbi Zidni Ilman. Ni mu ko waxee sànq rek, jëwriñ Sëñ Massamba nekk seen njiit. Mu mel ni wax dëgg Yàlla bi ñu xëyee, dama ne bi ñu xëyee sax, ndax lu jiitu bis bi, comme noonu mu ko leerale rek, doon nañ taxaw maanaam ci xañ na amaana fu ñu doon dajee ci groupe ak yu demee noonu ngir di waajal maanaam ndurus meeg yu demee noonu ak kaamil alxuraan yeeg yooyu noonu. Ba bi mu ko jébalee tey jëriñ, wax dëgg Yàlla da koo rafetlu lool. Kon ñoom yàgg nañ koo waaj maanaam lu jiitu bis bi. Ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na bu lool ci biir liggéey bi. Waaw, looy soññi ndaw yi nga xamante ne maanaam ñoo topp seen ginnaaw rek, ndaw ñi? Waaw.
Ñëpp rek xam ne jub rek moo wóor, te boo jubee tegu ci siraatal mustaxim, lépp loo bëgg da nga koy am, ndax ndaw moom war la yàkkamte, te ñu sax nag di jaamu Yàlla, di sax ci yoonu Serigne Touba yi. Bëgg naa ndaw yëpp daal ñu delluwaat ci Yàlla bu baax te nekk ci dëgg ak dëggu di liggéey Serigne Touba. Di jaajëfal sëñ Maas nag bu baax a baax, ndax tey jii durus nañ fi xasida yi am solo, te lépp ci mbir ci loxoom la jaare. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal yéen it ak waa télé bi, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ko ànd ak wér, ñu yàgg ko taxaw ay déwén déwén. 2022 bi Yàlla may ñu fekkewaat ko 2023 yi bëree bëri. Ñu ngi jaajëfal ñi ci fii ak ñi nekk ci kaw, suñu doom yeeg ñëpp. Jërëjëf sëñ Modou.
Jërëjëf soxna Bintu. Kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax. Soxna Bintu Gueye lañ taxawaloon, nekk njiital soxna yi fii ci daayira Rabbi Zidni Ilman. Ñu ko ñaanal suñu borom bi defal ko tawfiq ak taysiir, barke xasida Sëñ Tuubaa yi. Jërëjëf soxna Bintu.
Nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement. Wasalaam.